La ilaha illallah.
Na nga ko defal barke, na nga ko defal jàmm àdduna ak alaaxira.
Ci Sëñ Tuuba.
Ci biir xasida ga mu naan Yàlla wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra'u za nizama fi kulli zaman wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wowtama alayhi min zunubi yaa maali an bijaayi zanubi. Serigne Touba nee na.
La ilaha illallah. Ci.
Yàlla maa ngi jëli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba bi.
Ci.
Waaye Yàlla maa ngi lay ñaan xasida gii ki koy jàng da nga ko jégal ay bakkaar. Yaqra'u za nizama fi kulli zaman, lépp lu muy sàkku na nga ko ko may. Wahab lahu jumlata ma tuxtaaru lahu ladayka innaka al Muxtaar. Boo jàngee ma fàtteel Bisri, Serigne Touba nee na dënnub jullit ñi seen xol yi bu tawatee sax xasida gi da koy saafara.
La ilaha illallah.
Wa bi kalaami isfi surur al xawmi al muminina muxliyan an law mi. Kii sàkku xam-xam bëgg xolam leer, dënnam leer te yaatu, xasida yee ci gën a gaaw.
Ndeysaan.
Wa bi tawaali fi anir xuluba man yaltamisuuna al ilma fi kulli zaman.
Ndeysaan.
Xanaa xamoo xasida yi bokk na ci téere yi gënal Yàlla. Wajal tawaali fii ila llahi ahab min xayriha yaa xayra malikin yuhab.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa bi mu ne Yàlla xasida yi def ko mu gënal la téere bu dul moom. Yàlla bi mu ko ko mayee Sëñ Tuubaa dani xat jaxalal ilaahu xattiya ahab ilayhi min kulli kitaabatin tuhab.
La ilaha illallah.
Yàlla def na ni mboolem xasaayid bu muy bëgg sama xasida yi gënal na ko. Boo jàngee saana ilaahi bil munaajaati sidquhum Ci tarjumaan ga Sëñ Tuubaa nee na Yàlla décrété na ni xasida yi gën naa kawe lu dul alxuraan ak addis.
Waaw.
Waxaat ni Yàlla décrété na ni xasida yi taxawee na taxawaayu mboolem xare bu ñu mus a def ci lislaam ak mboolem xare bu ñu def ci yoonu Yàlla. Xasida yi taxawee na taxawaay yooyu. Kon xasida yi leneen la.
Leneen la, dëgg la.
Xasida yi sëriñ bi fonkoon na ko lool. Sëriñ bi moo ñu ko baaxee.
Dëgg la.
Dimbali ñu ci. Defal ñu tawféex ba mu yomb ñu ñu mën koo jàng.
Dëgg la.
Kon nan koy sellal bu ñu bëggee am li ñu bëgg.
Waaw, surtout loolu.
Boo jàngee Matlabu Shifaa yi.
Waaw.
Bi mu koy jeexal di la wax njariñal téere bi.
Waaw.
Dani yaa man yarumu dafa kulu dayi falaa tufaarix matlaba shifaa yi. Yow miy sàkku jañ bépp jàngoro bul tàkkalikoog matlabu shifaa yi. Bul tàggoog moom.
Dëgg la.
Bul tàggoog matlabu shifaa yi. Waaye ma dum alay fil masaayi wa sabaax wa axlisa tanal shifaan wa falaax.
Dëgg la.
Na nga sax ci xasida yi ci ngoon yi ak suba yi. Na nga ko sellal, boo ko sellalee kon di nga am wir, di nga am taxe.
Dëgg la. Wax lisan lu am solo la.
Wa axlisa tanal. Kon dee ko sellal.
Dëgg la.
Waaye dee ko teewlu ci njàngin.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax loo xam ne boo koy jàng Moustapha ngi bég, malaaka yaa ngi bég. Boo koy jàng, saa boo koy jàng jàppal ni nit ñi ni ñuy jooyee am ñuy jooy, sa malaaka yi ñoo leen raw ci daanu jël.
Dëgg la.
Ndax ni muy def seen xol.
Dëgg la de.
Yonent yi ñoo leen raw. Ajab xasaayidi xuluubal anbiya ma al malaikati inda rabbiya.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Abdou, foo dégg ñu naan diw ku baax la, diw ku ragal Yàlla la, te boo yëkkati xasida yi du am benn yëg-yëg bu mu am ci xolam.
Des na.
Dañ koy jiiñ baax waaye du dëgg.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na.
Waaw.
Mboolem ñu baax ni xasida yii day dugg seen xol.
Dëgg la de.
Di ko yëngal.
Dëgg la de.
Haajat xasaayidi xuluuba saalihin wali yaxudu laahu suula kullahin.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa nee na mboolem ko nar a texe xasida yii day dugg sa xol.
Wallaahi. Haajat xasaayidi xalba kullu man.
La oo saadatun wali xaadal amal.
Wallaahi ndeysaan. Ce.
Mboolem xolu ku nar a texe xasida yi day dugg ci xolam.
Dëgg la de.
Waaye xanaa xamoo sant xasida yee ci gën a gaaw. Te bàyyi xel sant. Yàlla bi mu ñu defalee bët, defal ñu nopp, defal ñu xol, li mu ci bëgg mooy ñu sant.
Dëgg la de.
Wallaahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an.
Wallaahi.
Wa ja'ala lakum sam'a wala absaara wala afidata la'allakum tashkurun.
Wallaahi.
Lim ci bëgg moo ñuy sant.
Te la in shakartum.
La azidannakum.
Wallaahi ndeysaan ci.
Ñaan Xasida yi ci gën a gaaw.
Dëgg la.
Bi sëñ Muntaxa njëkkee woote bisub xasida bi dani liñ ci jublu mooy ñaan. Ni mboolem kuy ñaan, sëñ Tuubaa la dàkka ñaan.
Dëgg la.
Sëñ Muntaxa ni waaye sëñ Tuubaa bi muy ñaan jubluwu ci am wala ñàkk, lim ci jublu mooy màggal boroomam.
Dëgg la de.
Xam nga ndax jubluwu ci am wala ñàkk? Sëriñ Tuubaa nee na bala maa ñaan Yàlla jox na ma li may ñaan.
Dëgg la de.
Maliku malik nii bi xayri salabi wa suxliyal matluba xabla talabi.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Kon jubluwu ci am wala ñàkk, lim ci jublu mooy màggal boroomam.
Ci mu lu wér.
Boo jàngee wakkaana haqqan alaynaa nasrul muminin, bi muy jeexal xasida yi la naan damaa taaralee xasida gi di ci sant Yàlla. Zintu xasidati tihi shukura walam tazal yaa maliki shakura.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne wax na Yàlla ni ko kiy jàng xasida gi na nga ko may lu kawe njortu la muy sàkku. Mun na ala xaari in dil urufi bi ma yafuuxu zanna min mahrufi.
Ci la ilaha illallah.
Nga xam ni xasida ma xasida wakkaana kan daa làmboo ngërëmal Yàlla.
Wakkaana haqqan.
Làmboo ngërëmal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yaa man jaala azil urufa ridaaka wa rida rasulika alayhi salatu wassalaam wa furata jamiil muminina wal muminat.
Ndeysaan.
Def ko mu doon mbégteem mbooleem ñi gëm Yàlla tey góor ak mbooleem ñi gëm Yàlla tey jigéen. Ci biir sëñ Tuubaa mi ngi ciy ñaanal mbooleem jullit ak fu ñu mën a nekk.
Ndeysaan.
Afizu sun ummata xayril mursali anil lazina kafaru bi rusuli.
La ilaha illallah.
Xut lahumu nasran azizan ajila wa bashiran hum ajilan wa ajila.
Ndeysaan.
Yàlla yow miy wattu na nga sàmm na nga aar xeetu Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ci pexe yéeféer yii nga xam ne gëmuñu Yàlla. Ñaan googu Yàlla na ci Yàlla dugal jullit ñëpp, rawatina ñu nekk Moyen-Orient.
Ñu nekk Iran, dëgg la. Amin ya rabbi.
Yàlla leen Yàlla sàmm, aar leen.
Waaw, amin ya rabbi, amin.
Ba pexe noon yi Yàlla buñ leen mënul mënal dara.
Amiin, amiin ya
Ci barke xut lahumu nasran azizan ajila wa bashiran hum ajilan wa ajila.
Amiin
Sëñ Tuubaa nee na Yàlla na nga wommat ak ndimbal ñeel jullit ñi fii ci àdduna, waaye na nga leen bégal fii ak fa nu jëm.
amiin, Amin ya rabbi.
Wa bashiran hum ajilan wa ajila.
Amiin.
Ko mën a ñaan.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Jàngal sindi di
Ci
ñaan goo soxla ci yow, sëñ Tuubaa def na ko ci.
Ndeysaan.
Li ngay yóotu Yàlla jox la ko. Looy bëgg am ko. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru Yàlla.
Dëgg la de.
Mboolem luy jafe Yàlla nooyal ko ba mu nooy yépp ci yow, lu jafe Yàlla yombalal la ko. Wër lanaa kulla zi sa'bin wa zi aranin wa yasiran kulla zi taxsir Yàlla. Gudd fan.
Wallaahi.
Wér gi yaram tawi lanaa umrana saxiix lanaa badanan wa hab lanaa rusda wa tawfiqa Yàlla.
Dëgg la de.
Noon bu mu ñëw ci yow mën ci yow dara, balaa ñëw ci yow Yàlla faagaagal ko. Wa damiran kulla a'daa'in tudur bina xabla rusulina Yàlla Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Mboolem calamité yi, mboolem calamité naturelle yi, mboolem jafe-jafe yi nga xam ne day wàcc ñëw ci ñun dinu lor, Sëñ Tuubaa ñaan Yàlla nañu ko musal.
Ndeysaan.
Wa kun lana asiman min kulli mahlakatin wa najjina min balaaya dara Yàlla. Mboolem balaa yi nag ñu ci musal.
Wa afatin ahatin.
Tàmbali nag ak balaa yi.
Wa usatin
wa afatin ahatin maxusatin dem ba ñaan Yàlla sax ñu dimbali ba musal ñu ci dënn.
zalzalatin shiddatin Te wallaay ndeysaan.
Ba ay foudre.
Wallaahi wallaahi cey Borom Tuubaa.
Dem ci biir. Jàngal Falaxi Naas.
Wallaahi.
Falaxi am na ñaata char? Ñeent. Qul a'uuzu bi rabbil falaq.
Min sharri.
Min sharri maa xalaq.
Wa min sharri.
Wa min sharri xaasiqin izaa waqab. Wa min sharri nafaasaati fil uqad.
Wa min sharri.
Wa min sharri haasidin izaa hasad.
Ndeysaan.
Naasi am na ñaata sharri? Benn. Min sharril waswaas. Juróomi sarr yooyu yëpp Sëñ Tuubaa indi ko ci suñu bi di muslu ci ay yi. Wa kun mu'izan lanaa min sharri zi asadin ma sharri fammin wa sharri ayni yàllaahu wa sharri sihrin wa sharri xalqi insi mu maatini wa zaat sum Yàlla.
Wallaay Borom Tuubaa, wallaay wallaay.
Yàlla ñoo ngi lay ñaan nga doon ku ñuy musal di nu aar ci ayu ku iñaan. Yàlla musal ñu aar ñu ci ayu njabar. Waaye laataa njabar dañu ayu bët ak làmmiñ. Ma sharri fammin wa sharri Yàlla musal ñu ci ayu ku iñaan, musal ñu ci ayu bët ak làmmiñ.
ayni Yàllaahu. Ci Dëgg la, te loolu lu wér la, al aynu xaqun.
Jërëjëf. Mustafa sallallahu alayhi wasallam ne woon na sama xeet bi bu dee ñett a dee, ñaar ñi bët ak làmmiñ moo leen.
Dëgg la, lu wér la.
Sëñ Tuubaa ni Yàlla musal ñu ci bët ak làmmiñ seen ay.
Ci La ilaha illallah.
Wa sharri sihrin. Yàlla musal ñu ci ay jabar. Ki toog ci deram di bind di xaatim ngir atteindre ñu. Yàlla kooku bu mu ñu jàpp.
Wallaay dëgg la.
Bu mu ñu jàpp mukk. Yàlla bu mu ñu atteindre.
Waaw, du am mukk de ci.
Wa sharri sihrin. Wa sharri xalqin siimoo ak ay mbindeef yi, boole mbindeef bu am ay, moo xam nit ñi la, ma jinhim ak jinne yi. Waaye wa zaat sumi yàlla boroomu tooke def ko ci ñam wala ci ndox ngir ñu loru, yàlla kooku nag ñu musal ci ayam.
Te te te.
Lu gën a complet ñaan googu ci Lu ko gën a complet?
ci borom Tuuba. Dara, kenn xamul loolu.
Moo tax sëñ Muntaxa ni kuy ñaan, sëñ Tuubaa la dàkka ñaan.
Waaw, dëgg la.
Matlabul Fawzayni, ñaan yim ci ñaan nga xam ne lim ci tàmbalee mooy ay alxuraan yi. Rabbana inni askantu min zurriyati Xayra zi zar'in inda baytikal muharram.
Wallaahi.
Rabbana li yuqimu salat faj'al afidatan min annas tahwi ilayhim warzuqhum min as-samarat la'allahum yashkurun. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa ala llahi min shay'in fil ardi wala fi samai. Alhamdulillahi allazi wahaba li alal kibari ismaila wa ishaq inna rabbi la samiu du'a. Ñaan yu ko ñaan yooyu nga xam ni maam Ibrahima ka Màkka la daan ñaanal.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax sëñ Abdou Lahad ne woon sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir, ni ko xaw ma dinaa ko fekkee, xaw ma duma ko fekkee, waaye pétrole ak or bi ngeen di dégg Màkka di ngeen ko dégg Sénégal.
Dëgg la de.
Ndax lu maam Ibrahima ñaanoon ca Kaaba ga, sëñ Tuubaa ñaan na ko ci réew.
Wallaahi, te luy am lay doon de, te am na sax.
Wa kasiran xayraati haazal baladi wa rizquhu wal takfi an nakadi.
Wallaahi.
Wajlub daal xayra min al jihaati assitti wakfiha anil afaati. Xudni ani seytaanu yaa jalili wa maskani wa kullama ahulu. Déggal ni muy joxe boppam yàlla. Yàlla yaa hafizu yaa zal amri.
Wallaahi ndeysaan.
Yaa faayiqal xalqi maan bil xayri. Nafsi wa diini summa ahli wal walad.
Wa maskani.
Wa maskani laka wadihatul abad.
Wallaahi ndeysaan ci. Laa ilaaha illallah.
Sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir nee na.
Waaw.
Bis dafa am ñu ni ko yow de sëñ Saliou da ngay waxtaan ak moom mu jox la cër lool. Danoo bëgg nga laajal ñu ko ban yoon moo gën a gaaw ngir yegg ci sëñ Touba. Sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir ne mu laaj ko sëñ Saliou. Ne sëñ Saliou ni ko sàllaaw xasida yi rek.
Te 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 te.
Sàllaaw xasida yi rek. Xasida yi mooy yoon bi gën a gaaw ngir yegg ci sëñ Touba.
Laa ilaaha illallah.
Kon xasida yi sëñ Abdou mooy suñu lépp.
Dëgg la Touré.
Xanaa xamoo sëriñu tarbiya.
Waaw.
Ki nga xam da ngaa dem ngir mu tarbiya sëriñ. Ak ki nga xam ne da ngaa dem ngir mu tarxiya la. Xasida yi leen a gën a gaaw.
Ci.
Kitaabati faaxat suyuxu tarbiya. Wa kulla xayrin wa suyuxu tarxiya.
Laa ilaaha illallah. Chet tet.
Mais sëñ Abdou, xanaa xamoo xasida yi day may maqaama. Da ngay fekk ko am 12 at nekk ci xasida yi di sol bàyyi la. Même bu ko solul sax dina am jëmmam, dana yegg foo xam ni dana mag, dana mel ni ñu mag ay baayam.
Dëgg la.
Dana mel ni moroom baayam.
Dëgg la.
Loolu xasida yee koy def.
Dëgg la.
Kitaabati xaayimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama.
Muy lu wér de.
Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi day maye maqaama cheikhun muraqin, sëriñ boo xam ne dangaa dem ci moom ngir mu yëkkati sa ruu yéege la fa yàlla.
Chet tet tet.
Sëñ Tuubaa nee na yahabul maqaama nag xasida yi day maye maqaama. Xanaa xamoo xasida yi njariñ li boo ko doon waxtaanee, jël géej gi def ko daaw, jël garab bi def ko xalima, di nga waxtaan ba yooyu yëpp jeex te njariñal xasida yi.
Wallaahi dëgg la Touré.
Ndax li muy mayee tax.
Dëgg la.
Mboolem looy sàkku xasida yi ci gën a gaaw.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ki koy jàng jarul muy dugg xalwa te day yegg ci yàlla.
Wallaahi. Tuwassilu aqlaami.
Yusilu xatiya man ahaba lil ilah bi xayri xalwatin wa yakfa kulla la.
Wallaahi ndeysaan.
Tuwassilu aqlaami ila llahi Abidan bila xalwatin wallahu yabqa.
llahi abidan. Laa ilaaha illallah. Ce.
Xasida yi day yeggale murit bi ci yàlla. Ki nga xam ne da koy jàng, xasida yi da koy yeggale ci yàlla ci lu dul muy dugg xalwa.
Ndeysaan.
Doo dugg xalwa. Nekkal ci xasida yi rek. Xasida yi di la yéegal fa sunu borom.
Wallaahi ndeysaan.
Waaye nag di def ci yow ak taalibe goo xam ni yàllaa la yaral boppam. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin wa bi kalaamiya wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara.
li wajhi rabbi. Wallaahi ndeysaan. Wallaahi ndeysaan. Ce.
Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yii ak junj yii ma junj te ci xasida yi la. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla da ciy joxoñ, da ciy jubal murid bi nga xam ne day sàkku leer.
Ndeysaan. Ce.
Kon lu nit di sàkku, Xasida yee ci gën a gaaw.
Dëgg la, Touré.
Fu nit bëgg a yegg, xasida yii ñoo ci gën a gaaw. Lu nit bëgg digganteem ak boroomam, xasida yee ci gën a gaaw.
Dëgg la.
Lu nit bëgg ngir jikkoom yi rafet, ngir mu mën a li tubaab di wax comment vouloir vivre ensemble, xasida yee ci gën a gaaw.
Dëgg la.
Ndax day defar xolu nit ki ba xolam lépp luy sikk da ciy deñ.
Dëgg la.
Ba ku mu gis da ko yéene jàmm. Ba lu yoonam nekkul du ci dugg. Min husni islaamil mar'i
tarku maa laa yaani. Dëgg la.
Lu yoonam nekkul du ci dugg. Loolu xasida yee ci gën a gaaw.
Dëgg la.
Dalay dem ba dalay tënk.
Dëgg la.
Kon lépp lu ñuy sàkku mi ngi ci.
Macha Allah.
Mbooleem jàngoro bu ñuy saafara mi ngi ci.
Dëgg la.
Ala yamun na bil ulumil asfiya wa bi kitabati kulla daa asfiya.
Wallaahi.
Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla jox na ma xam-xamu mbooleem ñu sell ñu fi nekkoon. Waaye Sëriñ Tuubaa nee sama xasida yi day saafara bépp jàngoro.
Jërëjëf Touré.
Wa bi kitabati kulla daa asfiya, sëñ Abdou.
Cey, alhamdulilah, alhamdulilahi rabbil alamin. Moom daal mel na ni ne moom li ñu doon sàkku daal am nañ ci lu kawe njot.